Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir, comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag damay wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tuddee seen bopp ay opposants. Nga xam ne bi fi Macky Sall nekkee, ñoom dañoo waxoon ne ci opposition bi lañ nekk ci lu ñu wax, waaye c'était des opposants de l'opposant principal de Macky Sall, mu nekkoon Ousmane Sonko ci jamono jooju. Maanaam ñoom dañoo waxoon ne ay opposants lañ, waaye opposé wuñu woon ki nga xam ne moo jiite woon réew mi ci jamono jooju di président Macky Sall, mais ki ñu doon opposé mooy seen naataango opposant bi nga xam ne moom moo yoroon force politique bi, moom moo nekkoon l'opposant le plus aimé, l'homme politique le plus aimé ba ci jamono jii nii, moo nekkoon ki nga xamante ni tamit moom moo yoroon la légitimité populaire. Au lieu que nag ñu opposé ki nga xam ne nee nañ ñoom kooku moo yàq réew mi, nee nañ kooku nguuram baaxul ci lu ñu doon wax, waaye opposé wuñ kooku de, waaye ñoom seen moroomu opposant bu tudd Ousmane Sonko lañ doon opposé wu. Kon loolu nan lañ ko mën a jàppee lu dul soxor, iñaan, jalousie ak bon, ak di woote loo xamante ni du dëgg, di gëmloo Sénégalais loo xamante ni ay nen la. Parce que bu ñu lay tuddee un opposant, mooy koo xam ne dafa nekk ci opposition bi di opposé ki nga xam ne moo nekk au pouvoir pour kooku wàcc, moom mu yéeg. Waaye opposant boo xamante ni moom ku muy opposé mooy moroomu opposant yam, loolu amul fenn ci àdduna bi. Man de Sénégal rek laa ko mës a gisee. Léegi nag ñooñu ñoo toppaat Ousmane Sonko ba léegi, ba bi Ousmane Sonko jëlee pouvoir bi ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye, un mois lañ def ñu commencé ñoom di tirer ci Ousmane Sonko comme à l'accoutumée, maanaam comme ni ñu daan def bi Ousmane Sonko nekkee dans l'opposition. Bi Ousmane Sonko ànd ak président Bassirou Diomaye Faye fal ko nekk son premier ministre, un mois la ñu am au pouvoir, ñooñu doon attaqué Ousmane Sonko bi mu nekkee dans l'opposition di ko attaqué, maanaam amuñ woon benn matière pour opposer wu, mais ñoom benn problème lañ am, kooku mu ngi tudd Ousmane Sonko. Mais ñoom réew mi seen yoon nekku ci, intérêt sénégalais yi seen yoon nekku ci, président Diomaye sax duñ ko attaqué. Ñoom daal benn nit mooy seen cible depuis longtemps nag, depuis bi fi Macky Sall nekkee, mooy Ousmane Sonko. Ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo tuddee seen bopp société civile, am na sax ñu leen di woowee léegi société civile. Ñoom daal nee nañ duñ ay politiciens quoi, ñoom nee nañ dañoo neutre, dañoo dox ci diggante askan wi ak nguur gi, di jàppale askan wi nag, nguur gi mën a gën a yërëm askan wi, di défendre askan wi. Waaye ñoom kenn déggu leen ñu défendre askan wi ci seen 1000 milliards yu ñu sàcc ci fonds Covid bi. Ñoom daal Ousmane Sonko la ñuy gis ñuy critiquer rek, rawatina ak Pa Alioune Tine, moom il tire sur Ousmane Sonko à boulet rouge. Waaw, xam naa ne dafa bëggoon Ousmane Sonko oo ko rek pour am lu mu ko compal, ba léegi Ousmane Sonko oowu ko, moo tax mu ngi tirer ci kaw Ousmane Sonko rek. Mbiru compal jeex na de père Alioune Tine ak ñeneen ñi, ñoom ay Moundiaye Cissé ak Babacar Ba, nga xam ne moom forum des justiciables la jiite woon, waaye mujj gi forum des mackistiables la mujj tudd, ndax moom palais lañ ko utaloon bureau, xaw ma Macky conseiller la ko defoon, xaw ma lu mu ko defoon, ma ne ko forum des mackistiables. Kenn déggu leen ñu wax ci 1000 milliards yi ak rapport bi nga xam ne Cour des comptes def na ko ci régime Macky Sall bi, ci li ñu yàq ci Sénégal. Waaye yàkkamte nañu Ousmane Sonko sëqër rek, ñu génn ñoom ñëpp commencé tirer ci kaw Ousmane Sonko nag, wala Ousmane Sonko wax benn wax, ñu jël wax ji traversir ko. Alioune Tine, Ousmane Sonko wax ay waxam, mu changé ko moom ngir dal ci kaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxaw Assemblée nationale préciser ne politiquement je suis indescriptible. Moom nee na, Ousmane Sonko nee na je suis indescriptible, bàyyi politiquement ba. Te pourtant Ousmane Sonko politiquement la wax, mu leer nañ.
Mais jël na ko sax di diaboliser quoi. Te li ñu war a critiquer duñ ko critiquer de, mais ay waxu Ousmane Sonko la ñuy jël di ko diaboliser, di ko critiquer pour mettre ko en mal ak peuple bi. Waaye li nga xam ne moo gën a amal njëriñ askan wi, doo leen dégg mukk ñu wax ci. Ñoom ñëppay noppi frankulaay. Alioune Tine moom tane na, ndax sax au moins temps yi Macky Sall di persécuter Pastef ak Ousmane Sonko, moom daan na dénoncer moom, wax dëgg Yàlla. Waaye posture bu mu am léegi nag moo jaaxal ñu bari quoi. Fii la Macky Sall nekkoon, tàng xol, xat xol, di Thierno Alassane Sall, nga xam ne moom dafa sax mujj feebar ndax xol bu bon ak nekk Sonko fop. Moom dafa waxoon ne dafa démissionné ci nguuru Macky Sall gi parce que pour intérêt Sénégal la woon quoi. Dafa am benn contrat boo xam ne moom la ñu waroon a signé ak beneen société pétrolière. Macky Sall na ko non, signé ak Total. Léegi mu bañ nag, wane na daal société bale moo ëpp intérêt ci Sénégal ak yooyu daal. Xam nga li ko Macky Sall wax nag, na ko signé ak Total, moo tax mu ne mu démissionné ci lu mu wax. Waaye bi Macky génnee def na daf kaa dàq. Te Farba Ngom tamit mas naa wax ne mas na ànd ak moom fenn, mu jël moom, mu jël moom. Te boobu ba léegi tontuwu ci, portewul plainte Farba Ngom ci jamono yooyu, leeralul dara. Te nee na moom République des valeurs la parti bi tudd, xaw ma parti la yor, xaw ma mouvement. Léegi ak ay moromam yi nga xam ne ñii démb dañ doon ànd ak Ousmane Sonko wor ko, comme Judas Diaz, wor bu bon ginnaaw bi ko Ousmane Sonko defee maire, ak keneen ku ñuy tuddee Thierno Bocoum, moom it tàng xol, nekk koo xamante ni jalousie moo koy ronger ba boo ko gisee dafa mel ni ku feebar. Te ki ko yóbbee loolu mooy benn waay bu ñuy tuddee Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany dafay forcer doon bëgg-bëgg lu Ousmane Sonko, di wane ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg, moom dafa contre Macky Sall. Ndekete au fond moom contre Macky Sall. Bi Macky Sall créé dossier arme sexuelle am ba contre Ousmane Sonko, ñëw na kër Ousmane Sonko di affiché ci kaw ne moom day supporter Ousmane Sonko, da koy soutenir, ci suuf muy jàppale arme sexuelle ba. Françoise Hélène Gueye moo ko doon gërëm di ko sant, ak Gabriel Kane, ne jàppale na leen ba abaloon na leen kër. Kon kooku naa fekk la. Moo tax ñoom ñëpp Yàlla weer na leen. Caatu système bi mooy ki nga xam ne moom dafa jàpp ne kàcc ak fen ak neex làmmiñ mooy tax mu mën a àgg fi mu bëgg ci wàllu politique, muy Pape Djibril Fall. Heureusement pour ñun Sénégalais yi teel nañ ko comprendre, xam ban façon doomi aadama la. Fi la nekkoon di jaay làmmiñ bu neex, charmer patriotes yi, ba patriotes yi jàpp ne ñoom ak moom ñoo bokk gis-gis, di ko partager ci réseaux sociaux yi, parce que bu ñuy wax réseaux sociaux yi moom patriotes yi ñoo tax di ko propulser. Mu dem ba mu yàgg bi Macky Sall créé dossier arme sexuelle ba am ay nit ñu ñëw démarché ko ne ko kat yow il faut nga ñëw, comme xale yi bëgg nañ la, nga jéem a tubb ci électorat wu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom il faut ñu wàññi ko, financer ko, parce que bi mu démissionné TFM liggéeyatul woon dara, te mu ngi nekkoon ci train de vie boo xamante ni ku amul xaalis du mën a dundee noonu. Donc kon yaa anguille sous roche, am na luy ñuul ci sow mi. Léegi nag lu rafet la mu doon wax ci Sonko ak lu baax la mu doon wax ba patriote yi jàpp ne kii ak Sonko ñoo bokk discours, ñoo bokk même idéologie, mooy système bu fi nekk baaxul, Macky Sall baaxul ci Sénégal ak ñi mu àndal. Léegi loolu yëpp da cee far génn nag automatiquement, commencé nag ne dafay radical envers Ousmane Sonko, contre ko, comme tàng xol Thierno Alassane Sall ak ñoom juge Dème, les mécontents là, les haineux, ay ñoom Thierno Bocoum, ñoom Bougane Gueye Dany, ba ci ex doomu ndayam ba di Judas Diaz. Léegi mu ñëw bëgg leen a raw moom ci bañ Ousmane Sonko, loolu mënul nekk. Kon comme moom wane na ne li mu doon wax démb nekkul woon dëgg, masul gëm projet Pastef, masul gëm idéologie Ousmane Sonko. Macky Sall la mas a gëm moom. Moom instant bii sax Macky Sall ko gënal Ousmane Sonko. Moom Macky Sall moom doon wax dafa bon, ñoom ñëpp ñu daan wax ne Macky Sall baaxul, dem nañ ñoom ba Macky Sall moo leen gënal fu mu nekk nii Ousmane Sonko, malgré li fi Macky Sall def yëpp ci ay ñaawteef, doo leen dégg mukk ñu wax ci. Même bi ñu nekkee dans l'opposition mujj gi daaw Opposé Macky Sall, daawuñ critiquer Macky Sall. Macky Sall nekk na fi jàpp ay xale yu ndaw yu ko deful dara, ay élèves, ay étudiants, tëj leen ci kaso bi, di leen persécuter parce que Ousmane Sonko lañ àndal. Te ñoom mësuñoo dénoncer loolu. Au contraire, ñoom buñ génnaan di wax sax ci kaw Ousmane Sonko la ñuy dal. Xam nga loolu nit ku baax du ko def, nit ku am gëm-gëm, am humanisme du ko def, mais nit ku bon moo koy def. Mais li leen ko yóbbee mooy fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibun. Seen xol yaa feebar, Yàlla yokkal leen ci feebar, te bu ñu deeyee Yàlla mbugal leen ndax li nga xam ne ñu ngi ko doon fàggu. Maanaam Yàlla dogal dara ci Ousmane Sonko, nit ñi bëgg ko. Politiquement il est aimé, am popularité bu jéggi dayoo boo xam ne nuñ ko bëggee mosuñ ko bëggee politicien ci seen politique sénégalaise bi. Léegi nag ñu jàpp ne ñoom ñoo waroon a mel noonu te Yàlla deful ñoom ñu mel noonu, ñu ne ñoom loolu duñ ko nangu, soppi ko benn haine viscérale envers cette personne di nit ku baax di Ousmane Sonko. Léegi lépp lu Macky Sall def ci jamono jooju ci ñaawteef, ñoom masuñu koo ñaawlu, parce que ñu ngi yàkkamti Macky Sall jaay doole Ousmane Sonko, éliminer ko ba ñoom ñu ñëw jël place Ousmane Sonko. Ñoom loolu lañ jàppoon te xamuñ ne affaire bi du ci loolu. Zalika fadlullahi yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Ngëneel Yàlla moo koy def ci nit, mooy xool ki ko neex mu def ko ci nit kooku. Léegi nag yow soo jàppee ne su Macky Sall éliminer nit kooku yow yaay ñëw jël place am, yow tu te trompes lourdement. Ñoom ñëpp loolu moo leen sonal. Moo tax nag bi Ousmane Sonko defee ay pexe ba falu, dañoo gën a rakkaaju, en bi gën a yokk. Macky Sall def na fi ñaawteef bu nekk, même bi mu barricadé Ousmane Sonko tegu ko woon ci yoon. Bi ñu tojee vitre Ousmane Sonko ci corniche bi, mosuñu cee wax pour ñaawlu ko. Bi ñu kojee Ousmane Sonko diggante Tamba ak Kaolack ba dugal ko ci fourgonnette bi, ay gendarme yu nekk ci biir fourgonnette bi photo ko yónnee ko Anita mu publier ay données personnelles Ousmane Sonko, mosuñ ko ñaawlu. Xale yu ñu rey tirer leen ay bal à bout portant, mosuñu ko ñaawlu. Au contraire, ñoom dañu doon wax ne Ousmane Sonko mooy génnee xale yi ñuy xeex, mais xooluñ ne Ousmane Sonko dañ koy tooñ muy résister face à un oppresseur qui s'appelle Macky Sall. Waaye ñoom jëmm ji lañ bañ. Buñ sañoon tey jëmm ji day disparaître. Thiendella Fall bu DGE bi mu bañee ne du jox Ousmane Sonko fiche de parrainage te jox ko ay marchands ambulants, bañal ko l'homme politique le plus aimé, le plus populaire, am une force politique au Sénégal, mu bañ ne du ko jox fiche de parrainage parce que Macky Sall moo ko sant ak Antoine Diome. Ñoom kenn masul naqarlu loolu, te pourtant loolu c'est anticonstitutionnel. Loolu c'était son droit le plus absolu, lu mu ko waroon a jox la. Mais yéen kenn masul kaas loolu parce que yéen a ngi doon xaar Macky éliminer leen Ousmane Sonko. De même que CDC ak Issa Sall, caisse de dépôt et de consignation, bi Ayib Daffé damay def versement 30 millions pour caution, mu bañ ne du ko jox attestation de versement bi pour mu mën ko yóbbu conseil constitutionnel. Loolu yëpp jaar na fi, kenn mësul kaas. Tahirou Sarr moom dafa ñëw buruxlu ci patriote yi, di dawee essence Ousmane Sonko, dem ba tubb ci électorat bi, am ci plus fort reste, commencé di sànni xeer, wane vrai visage am. Moom il est en train de faire du idisme, Idi. Il est en train de faire du Idi parce que il a été élevé politiquement par Idi. Ci idisme bi la nekk quoi. Moo tax man bettuma quoi. Ba pare waa ji soob man la, maanaam nit la koo xamante ni du wax xam-xam, ay waxu dof lay wax, ay wax yoo xam ne du ko teg ci xam-xam, du ko teg ci argument, du ko teg ci dara, ak insolence boo xam ne kenn mënu laa ban façon insolence la. Léegi nag loolu fexe na ba nax ci ay sympathisants wu Ousmane Sonko ba tubb électorat bi, Am ci plus fort restam. Léegi nee na ma ngay sax jàppale ñoo xam ne dañuy sàcc xaalis, ay Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr. Te ñoom ñëpp dañuy soutenir Farba Ngom ak Tahirou Sarr de, malgré ñooñu ay milliards lañ sàcc. Dem bay teg caution wu 442 milliards. Am ci koo xam ne di Tahirou Sarr am na 8000 hectares, Farba Ngom am ay immeuble. Ñoom duñ xool tey ñooñu fan lañ jëlee loolu, mais bañ Ousmane Sonko jaral na leen ñu soutenir ñooñu, te ñooñu dañoo sàcc alalu Sénégalais yi. Ñu mënoon cee tabax ay hôpitaux, tabax ci ay tali, tabax ci ay école, mais ñoom seen yoon nekkul ci loolu. Te boo leen laajee ñu ne ñoom dañoo bëgg Sénégal. Instant bi ñu ngi jafandu ci dossier ay policiers yoo xamante ni maanaam recrutement bi jaarut yoon, dañ leen a recruter recrutement bu bon. Ay manifestation amoon, ñuy rey ay nit, mën naa am sax ñoo rey ñu dee parce que amuñu woon formation bi war. Police jël seen initiative bopp, seen contrat jeex, ñu dakkal contrat bi. Léegi nag loolu lañ jël ko daf ko benn yax di ko seeñu, tuddee ko ay licenciement. Nee nañ dañ ay licenciement abusif moo am quoi. Te lu ñuy wax yëpp ñoom ñoo ko tey. Maanaam dañuy dem ba charge yi amoon ñu sëf ko état bi te àttanu ko ci ay recrutement politique, ay clientélisme politique. Macky Sall defoon ko ak ay nitam. Loolu sax ñoom ñooñu bu ñu arrêté seen contrat nga xam ne dafay wàññi charge nguur gi, ñoom nee nañ ñoom loolu dañ koy jël di ko politiser naan ay licenciement abusif. Ñii dañoo feebar, ñii bëgguñ Sénégal, Sénégal intéressé wu leen. Ñoom ñoo gën a bañ Ousmane Sonko que Macky Sall. Ñoom nuñ bañee Ousmane Sonko, Macky Sall bañeewul noonu sax Ousmane Sonko. Xam nga loolu suñu leen ko waxee sax yéen da leen di jaaxal. Xam nga Macky Sall kuy bañ Ousmane Sonko yow moom ngay jàppale, ndax li mu teg Ousmane Sonko ak li mu ko def yëpp. Waaye ñoom bu ñu nekkoon ci place Macky Sall mën nañoo def pire que Macky Sall. Macky Sall embargo na fi Casamance ndax Ousmane Sonko, te waa Casamance defuñ ko dara, te ñoom mësuñ kaa ñaawlu. Ñoom ay xale yu doon takk bracelet, ay xale yu doon sol t-shirt Ousmane Sonko, ay joolaa ñu leen di persécuter ci dëkk bi, ay ñu nekk ci administration bi sant ay sant joolaa, ñu nekk police, gendarmerie sant ay sant joolaa, ñu leen di persécuter. Te loolu c'est très très dangereux, masuñ kaa ñaawlu. Léegi nag bu mujj bi mooy yéen a ngi leen di gis ñu ngi critiquer nguur gi, te masu ñoo wax ci rapportu Cour des comptes bi nga xam ne Macky Sall ay scandalu scandale la ci def, ay malversation. Économiquement Macky Sall dafa yàq Sénégal soog a dem. Mosoo gis ci ñoom opposants yu tàng xol yooyu noonu les Sonko fop ku génn ñaawlu loolu amut, parce que jàpp nañ ne bu ñu ko defee rek def nañ lu neex Sonko wala ñu ngi jàppale Sonko. Kon ñoom bëgguñ Sénégal, ñoom opposé wuñ pour la bonne marche de notre République wala la bonne marche de notre cher pays qui est le Sénégal, mais ñoom dañuy opposé wu parce que dañoo bañ Ousmane Sonko, dañoo am une haine viscérale envers Ousmane Sonko, soxor gu jéggi dayoo ci Ousmane Sonko. Rawatina nag juge ba nga xam ne nee na moom dafa démissionné woon d'une justice qui a démissionné, mu jàppoon ne après Sénégalais yi dañuy ñëw ne ko voilà réew maa ngi nii quoi, parce que def nga lu rëy. Moom it kenn gënu kaa bañ Ousmane Sonko. Sonko foog bu bon a ngi noonu muy juge dem. Kon boo leen déggee ñuy wax war ngeen a xam ne ñoom problème mu benn nit lañ am muy Ousmane Sonko, mais ñoom problème mu Sénégal du seen problème, intéressé wu leen. Parce que bu leen problème mu Sénégal intéressé woon dinañ wax ci rapportu fonds Covid bi jamono ji nga xamante ni moom mooy def actualité ci Sénégal, mu am ay arrestation, mais dañoo dëgg neutre. Xam nga nan la ñuy def? Nee nañ dañuy jàppale benn xale boo xam ne saagakatu ndey la, maanaam koo xam ne day saaga nit ñi ndey. Ñenn ci ñoom ci opposant milliardaires yi nekkoon fii nii nga xam ne ñoom ñoo nekkoon au pouvoir sàcc xaalisu Sénégal yi, ñoo jël ay booy daf leen ay chair à canon di leen sacrifier, di leen yebal ci plateau télévisé yi ne leen dem leen di saaga Ousmane Sonko, di leen sulli ay dossier Adji Sarr, di leen xas Ousmane Sonko, lu xew jiñ leen ko bu leen ko may dara. Parce que amuñ fit jàkkaaroog Ousmane Sonko, parce que amuñ argument bu ñu opposé woo. Comme à l'accoutumée bi ñu nekkee sax au pouvoir, saaga lañ doon opposé woo ak Ousmane Sonko, ay affaire de mœurs, ay wax yu ñaaw, ay xaste. Te Ousmane Sonko bi muy ñëw moom Livre la leen indil solution, na leen kaay leen ñu xalaat, ñu teg débat d'idées ci penc mi, loolu moo war a am. Mais ils sont en train de faire la même chose parce que loolu lañ xam. Léegi nag xale yooyu di saaga, ñu jàpp ci benn xale bu sant Nguer, déclaré woon procureur la guerre. Procureur jël ko yóbbu ko prison, muy fanaan ci benn lal bu wow koŋ ni xeer. Moo tax je demande à sa mère na koy yóbbul ay xobu ngeer, ndax jamono jii su génnee kaso dootul sagaati kenn sur terre. Mooy xale boobu sant Nguer, ñoom nee nañ moom la ñuy soutenir, ñoom ay opposants. Am na ci koo xam ne nee na moom République des valeurs la parti bi tudd. Yow nga ne valeur ngay oote, ngay encourager benn xale buy saaga nit ñi, ay autorité. Maanaam bu saagawutoon ay autorité sax di leen manquer de respect, yow waroo ko encourager ci loolu, rawatina ak ay institution, président de la République et son premier ministre, rawatina ak koo xamante ni yow dafa am légitimité populaire muy Ousmane Sonko. Nga xam ne yow mën nga ko saaga génn, nit dóor la nga dee, ndax nu nit ñi mel ci moom, ndax ay nit xeex nañ ba dee, ñii xeex ñu tëj leen kaso, ñii xeex ba gaañu, am ay gaañu gaañu yoo xam ne dañuy nekk handicapé à vie ndax jëmm jooju, parce que dañ ko bëggoon a sànk, ñu taxaw ne kenn du ko fi sànkee. Yow ngay niroog cuuc di niroog picc, tekki woo dara, yaag sa ay morom. Ngeen nekk ci plateau télévisé yi, jàngu leen, xamu leen lan mooy enjeu yi, xamu leen lan mooy géopolitique, amu leen benn culture générale. Ngeen nekk ci télé yi, ay politiciens jël seen doom bàyyi ci kër ga ak seen ay jarbaat, di leen sacrifier, ne leen dem leen ngeen saaga Ousmane Sonko, ñu leen di fay. Léegi Thierno Alassane Sall nee na mu ngi soutenir Abdou Nguer. Ana ay doomam Thierno Alassane Sall? Ndax yow sa doom bu ko nit recruter woon ne ko demal di saaga Ousmane Sonko, ndax yow di nga ko nangu? Lu tax yow dooy saaga Ousmane Sonko? Li xale boobu di wax Ousmane Sonko, xale bi sant Nguer te soxla Nguer jamono jii ca fa mu nekk, ndax la muy wax Ousmane Sonko yow su la ko doon wax di nga ko soutenir? Su la ko doon wax doo ko soutenir. Moom moo ne ku ko fay 1 million mu saagaal la Ousmane Sonko. Est-ce que bu taxawoon ne ku ma fay 1 million ma saagaal la Thierno Alassane Sall, ndax yow doo dem porter ko plainte? Wala boo ko porter plainte wul ndax dina la neex? Parce que jëmm jëm koy jëmale, jëmm jooju nga mënta supporter, kooku nga bañ, moo tax nga koy soutenir. Yóbbaale ngeen ci Anta Babacar Ngom mu ñàkk xorom moomu nga xam ne moom xamul sax li xew, day ñëw ñu koy yóbbaale ma riirandoo muy def yëfu dof. Caatu système bi ji Djibril Fall le menteur nga xam ne day toog di sos rek ak a ñeme Yàlla, moom it nee na mu ngi soutenir xale boobu. Ma ne ko ndax xale boobu lu muy wax Ousmane Sonko bu ko waxoon sa baay wala mu wax ko sa yaay dina la neex, ndax di nga ko soutenir? Képp ku koy soutenir génneel turu Ousmane Sonko nga teg fa sa baay. Képp kuy soutenir saagakat yi nekk Sénégal di saaga Ousmane Sonko te ay politiciens di leen fay ngir ñu saaga Ousmane Sonko, képp ku ko soutenir génneel sa ndey wala nga génnee sa baay nga teg ko à la place de Ousmane Sonko ba xam ndax dina la neex. Wax leen ci Ali Kalaj gi mooy rapport Covid bi ñi sàcc suñu xaalis 1000 milliards séddoo ko. Opposant loolu mooy rôlam, mais waxu leen ci ba tey. Kon yéen Sénégal intéressé wu leen, bëggu leen avancement wu réew mi, yéen a ngi jàppale ay nit ñoo xamante ni ils sont nocifs à la société, ay nit ñu bon au détriment d'une personne boo xam ne nee na moom defu leen dara. Wax na ko rek Assemblée nationale, Ousmane Sonko nee na defu leen dara, ngeen bañ ko ndax fiir. Te gis nga seen mbañeel gii nii ngeen am ci Ousmane Sonko, seen posture bii ngeen am ci Ousmane Sonko day tax yéen nit ñi dañ leen di gën a xeeb, nit ñi dañ leen di gën a bañ. Parce que soo bañee ki nga xam ne li ëpp ci Sénégalais yi di majorité bi moom lañ bëgg, yow tu t'es tiré une balle dans la tête, tu t'es suicidé politiquement. Man kaana aduwwun li Jibril fa innahu aduwwun lillah. Yàlla nee na ku noonoo Jibril moom nga noonoo, ndax Jibril ndawam la, moom la daan yebal muy dem ci prophète yi di leen yóbbul révélation di wax yu.
Kon Ousmane Sonko, képp ku ko noonoo Sénégal ci jamono jii, waa Sénégal nga noonoo, mooy lu ëpp ci Sénégalais yi. Wala nit boo koy noonoo, dañ koy teg ci ay argument yu leer ne lii moo tax waa ji neexuma, lii ak lii ak lii. Mais yow bañ waa ji ba waa ji yow buñ koy saaga ndey sax neex na la, ba waa ji bu koy Macky Sall di persécuter, di ko teg loo xam ne jaaduwul, c'est anticonstitutionnel et antidémocratique, yow daf lay neex. Mais loolu mënul nekk dara lu dul haine ak mbon. Kon Sénégal, jàpp leen ne ñii ne ñoom ñooy oote opposition, ils sont pas des opposants responsables, c'est des haineux, des aigris, ay nit yoo xam ne li Yàlla may Ousmane Sonko loolu mënuñ koo nangu. Ba tax lu leen mujjee dal mooy summun bukmun umyun fa hum laa yaqiluun. Dañoo gumba tëx lu te duñu xelu ndax mbañeel gi ñu am ci Ousmane Sonko. Asalaamualeykum wa rahmatullah.